Internautes yu Sans Limites TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, am mbégte lool àndaat ak yéen comme niñ koy faral di amalee saa su ne ci seen émission entretien spécial. Tey nag ñu am plaisir am gan goo xam ni ci kër gi la bokk, di Idaly Sène, nekk Faramareen. Il ne passe pas inaperçu au Sénégal, sollicité partout dans le monde, ñëpp ko bëgg ndax nag ñu jaar ci loxoom dafa bari lool. Mu nekk itam ku jege Wally Ballago Seck. La ñuy tàmbalee waxtaan bi ginnaaw nuyoo bi, ci Wally la ñuy tàmbalee, après ñu dem ci yeneen artistes yi, ñëw itam ci actualité bi nga xam ne moom la dëkk bi làmboo ci wàllu littoral beeg kaddu yi nga xam ne Mouhamed Ndoye yëkkati na ko ak yeneen yi nga xam ne itam am na ci réew mi. Alors Idaly, ñu ngi lay nuyu bu baax, ça fait plaisir ñu amaat la ci Sans Limites TV.
Asalaamaaleykum Alburax, asalaamaaleykum mbokki Sans Limites TV, yéen ñi seetaan Sans Limites TV, ñu ngi leen ziar baax. Site bu mag bi, ku nekk xam ne ne Sans Limites sama site la, macha Allah, information yu baax wër te wóor lay jox adduna bi. Di leen sant yéen ñëpp, di wax abonné leen, partagé, di sant Sénégal, di sant àdduna, di sant sama ñaari waajur, Yàlla xaar leen àjjana ci barke Seydina Mouhamed ak képp ku ñu fa fekk ak ku leen fekk ci barke leeru alxuraan ak suñu mama jaaga. Di sant àdduna yëpp, macha Allah, di sant képp kuy journaliste ci réew mi ak bitim réew, maa ngi lay sant parce que ñoo bokk métier mi. Di ñaanal nag sama xarit Wally Ballago Seck, le chanteur du peuple, Yàlla defal ko jàmm, lépp lu mu bëgg ci musique sénégalaise bi Yàlla defal ko ci barke Seydina Mouhamed.
Jërëjëf Idaly Sène. La ñu koy tàmbalee, wax nga ko, Wally Ballago Seck, ginnaaw mu toog lu yàgg tëggul, mu ñëw Sénégal 3 jours, ñii nee nañu fees nañu, ñeneen ñi nga xam ne ñoo féete ci yeneen langue ga di wax wàllu fiasco. Alors yow mi nga xam ne yaa ngi woon ci mbir mi, noo gisee retour Wally Ballago Seck ak 3 jours yi nga xam ne enchaîné na ko? Te foofu je pense que ni ma gisee image yi doyoon na waar.
Waaw, di sant Yàlla bu baax, di sant Yàlla bu baax ba ñuy ñaan Yàlla suñu borom amoon ndok ci Wally Ballago Seck ci diggante meeram, macha Allah, mu gën a àdduna, mais ñu sant Yàlla ñaa 40 jours yi mot, mu ñu degaat ci koor gi ñëw muy 3 mois mu toog tëggul Sénégal, mu génnoon bitim réew ak Afrique bi, ku nekk xam na image, gis nañ image yi. Waaye nag mu ñëwaat def 72 heures fii ci Ndakaaru, ñetti date moo ko mos a def ci Ndakaaru, amul benn artiste bu ko mos a def ci Ndakaaru. Kon dañuy sant Yàlla, yàgg na ko def, def na ko bitim réew, def na ko fu nekk. Waaye nag li may wax rek, ku nekk gis na image yi, nañ dugg ci internet bi, nañ dugg ci li nga xam ne moo di site internet yi xool, parce que Vogue, yaakaar naa ku nekk xam na ne Wally xaju fa. Saa su ne bu dara xewul sax day def gise ferme, rawat na nag mu toog 3 mois tëggul, Sénégalais namm ko, àdduna namm ko, mu def ñetti date yoo xam ne anniversaire am encore da ko cee boole. Kon yaakaar naa ku naan feesul dafa def fiasco, peut-être ñooñu ay gan lañ ci Wally wala ay yàqkat. Peut-être am na ñoo xam ne comprendre ñu waaw Wally ak Vogue ak Almadi. Wally toujours 3 heures du matin, 3 heures 20 lay dugg yéeg, mais ñi fa ñëw dañoo ñëw 2 heures du matin, 2 heures 30, xam naa gis nit ñi ñëwaguñ, ñu jàpp ne en fait feesul. Mais après gis nañ image yi, parce que ku nekk xam na ne Wally public am dañ koo nand léegi, ñi koy baal ci ba kenn du jóg une heure di fa ñëw, kenn du jóg 2 heures di fa ñëw, ñëpp 2 heures et demi, 3 heures pile la ñuy ñëw. Comprendre comme ñi fa ñëw comprendre ñu xam naa, mais image yaa ngi noonu. Wally xam ne du woote Almadi, comme ku nekk xam na ne mooy borom Almadi. Nee naa leen képp ku toogoon ci place jàmbur jógal, borom Almadi ñëw na, borom titre foncier Almadi ñëw na, muy Wally Ballago Seck. Bu ñëwee ñëpp xam ne ñëw na, mooy seen bàyyi ci aller retour, voilà.
D'accord. Alors Wally dafa am lu ñu tàmbaloon le 27 avril xaw ma le 26, mu daan def genre Bercy ca CICES wala feneen fu mu mën di doon. Ren defu ko. Les Sénégalais se posent des questions ndax dafay ragal fiasco wala la mënoon la mënatul. Qu'est-ce qui se passe réellement ba deful date boobu?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax ba gars yi di wax ci Wally la mën la mënatul wala nangam, waaye ñun ñi nekk ak Wally ak ñi miin Wally xam nañ ne Wally la mënoon def ko double, macha Allah, parce que moom la yaa àndal. Waaye nag boo gisee defuñu ko CICES, dafa am lu ñu doon préparé pour Sénégalais yi, dafa am lu ñu doon préparé ci anniversaire bi, benn loo xam ne projet la spécial, comprendre nga, te pareeguloon, moo tax ñu pousse li nga xam ne anniversaire bi. Loolu kese la, mais du leneen, parce que damay dégg Sénégal naan côté financement, bu ñu demee ba naan Wally côté financement, jaaxal na ma trop. Sénégalais am nañu soxor, parce que ku nekk xam na ne Wally li muy tëgg lépp, parce que dërëmam du ci dem, parce que am na ñoo xam ne dañ ko bëgg, macha Allah, mën na ko, mais am na ñoo xam ne dañu ko naan baal maay def lii. Kon du côté financement, mais juste que rek dafa am projet boo xam ne ñu ngi ko doon liggéey te àggul, te anniversaire bi moo taxoon ñu liggéey ko, comprendre nga. Su àggul nag jarul ñu def anniversaire bi foofu parce que xeju fa, comprendre nga. Loolu moo tax ñu annulé anniversaire bi, mais du leneen, du côté financement, du dara, amuñu benn problème. Projet lañ nekkoon te nekk koo nekk projet pour def ko pour benn affaire, pour fa nga ko doon defee projet bi, li tax nga waroon liggéey pour biir CICES la, parewul, mënoo ko def feneen pour CICES, comprendre nga. Te ku nekk xam na ne yeneen plage yi fees nañ dell jour boobu, jàpp nañ leen ko, loolu rek la, meeru leneen, voilà.
D'accord. Alors ñu ñëw tuuti Idaly, ku wax Idaly wax Wally Ballago Seck. Idaly, Wally lan la defal Ba ku ko laal rek nga jóg dal ci kawam.
Waaw, yaa ngi may laaj nag question bu ma neex. Benn journaliste mosuma ko laaj. Benn journaliste mosuma laaj lan la Wally defal ak lan moo tax ngay défendre Wally toujours, wala lan moo tax ku laal Wally nga jóg joxe sa bakkan. Ginnaaw bu ma sant Yàlla mi ma fi andi ba pare, sama ñaari waajur weñ meññ ma, maa ngi di sant bu baax a baax. Tey Wally Ballago Seck moo ma def tey li ma doon ginnaaw Yàlla. Moo tax tey àdduna bàyyi ma xel. Wally Seck moo ma jaay tey ba àdduna yëpp bàyyi ma xel, lu ma ne Sénégal. Wally Seck moo tax tey Sans Limite bii dékk ma micro. Ginnaaw Yàlla ak sama ñaari waajur, Wally Seck moo ma wone ci àdduna, moo jël sama tur yóbbu ko foo xam ne wër na àdduna. Te loolu mënoon naa dee ba dund te duma ko am, parce que juddoo ma Ndakaaru, yaroo ma Ndakaaru, dama màgg ñëw fi. Waaye Yàlla boole maag ku nekk nag, mais ki ma mujj a boole mu Wally Ballago Seck, taxawu ma comme taxawu waajur. Barki Serigne Saliou, taxaw ma comme taxawu sama papa ak sama yaay bu doon dund wala sama mag bu doon dund. Xam la moo tax ma taxaw? Daf maa teg loxo. Barki Serigne Saliou, tey lu ma laal mu dem ngir Wally Ballago Seck. Ku ma gis bëgg ma ngir Wally Ballago Seck. Ku xamoon ëllëg samay photo, ku ko wala ku xamoon sama image démb, nga xam ne Idali mii kat am na jagle Yàlla. Yàlla nag bu lay defar, day am fu mu koy jaarale. Mais Yàlla suñu borom daf maa defar, mais jë daf maa defar, wàcc ma ci àdduna, waaye boole maa ku tedd, boole maa xolu jamaa muy Wally Ballago Seck, mu defar ba bu ma nee dama ne àdduna yëpp déglu ma. Loolu nag ku la ko defal, wax dëgg Yàlla, da nga ko war a delloo njukkal ba ba ngay dee. Te man du ma fëkk jëf, te man du ma cuubu benn couleur laa ba may dee. Nee na leen ba ma wax ci Wally Ballago Seck ba léegi nag, kenn génn sama benn vidéo pour voir maag Wally à vie ci musique sénégalaise bi. Heure bu tegoon micro am tey ne woyatul, barke alxuraani karim, Yàlla laa tim ak Serigne Saliou laa gëm, ma bàyyi lépp luy soobis, barke laa ilaha illa huwa. Bañ naa ko ba du ma wax ci keneen ci leneen lu may Wally Seck.
D'accord, ci loolu laa bëggoon a wax. Amul ñu lay solliciter wala sax jéem laa corrompre pour nga bàyyi Wally dem ci ñoom wala?
Mais am pagaay am, mais nag instant yi mënatuñ ko. Xam la moo tax? Dañu xam ne booy bii, dañu xam ne kii nag ku dëggu la, kii nag ku sincère la ci nit. Mais au début, barki Seexul Xadim, nit woo na ma téléphone, billahi wallahi wa taala, direct la wax: bàyyil Wally Seck nga ñëw ma jox la plus de 4 millions nga def li nga bëgg sa site internet. Laa ilaha Yàlla ma tima. Xam nga laa ko tontu? Su ma ko tontu woon leneen mu tas vidéo yi wala audio yi. Xam nga laa ko tontu? Ma ne ko: sëñ bi, sa 4 millions tee ko, boo ma joxoon 10 milliards ne ma bàyyil Wally Seck, ma bàyyi fa 10 milliards topp Wally Seck. Wally Seck maa ngi moom du xaalis, du alal, du yoonu Europe, du oto, du lenn. Xam la ñu ànde dëgg, ma bëgg ko te Yàlla tax, ma sincère ci moom te Yàlla tax. Du moom du man. Moom taxoon tax ne Idali Sène bàyyi ma, barke Serigne Sall du ma ko bàyyi, parce que la tax ma jàpp ko xaw ma ko, moom xamu ko, kenn xamu ko, barke Serigne Saliou. Te respect laay ànd ak moom ba faw. Mais li tax ma bàyyi ko, li tax ma jàpp ko, du man du moom, Yàlla moo ñu boole, Cheikh Rafal moo ñu boole, muy taalibe Cheikh Rafal, man may taalibe Cheikh Rafal, dëkk Sam Fall, juddoo Sam Fall, dëkku suñu Cheikh Ndigal Fall, bàyyi góor màgg ñëw fii, Yàlla boole maag Wally Ballago Seck ci jërëjëf Cheikh Ibra Fall. Te jour ba muy njëkk a gisante, ma ne ko Cheikh Rafal laa dugal sama diggante ak moom sa ak yow, barke Serigne Saliou, weeru koor la woon. Kon Wally, Yàlla moo ñu boole ak jëmm ji muy Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Maa ngi koy siyaar bu baax.
Na ko naam, sa grande sœur moom mi fekkeewu ko, ndem si Yàlla Thione Ballago Seck, yaay ja soxna Kiné Diouf Diaga fekkeewu ko. Alors naka ngeen ko dundee, vous ngay gis Wally Ballago Seck, ña ko gënoon a jege ñëpp nekkuñ ci ñoom?
Waaw, mu triste, mu metti trop, barke Serigne Saliou. Booy xool kër ga maa fa mujj ñëw, parce que xam naa Wally lan mooy lan la yëg ci xolam. Peut-être du jooy jooy rongoñ de, barke Cheikhul Khadim, mais jooy xol, parce que waajur dafa sës ci doom. Rawat na mu génn bees sa premier anniversaire, mu ko doon fekk di la ñaanal. Ku nekk gisoon na vidéo di Mama Diaga mi doon ñaanale Wally Ballago Seck ak soxna Muumi, muy daw yaram yoo xam ne boo ko déggee sa xol day jeex. Fekkewu ko, waaye tey am na koo xam ne tey taxawu ko taxawu Papa Thione, taxaw na ko taxawu Mama Diaga, taxaw na ko taxawu soxna Muumi Dani. Muy kan? Soxna Aïdara Karara, setu yonent bi. Parce que damaa mës a dem sànnoo si fi Serigne Touba jullee cinquième jour koor gi, may wax ak benn mbokkum taalibe, mën na 10 ans, mu ne ma: ana sa yaay? Ma ne ko gaañu ne. Mu ne ma: soxna su baax rek moo la war a mën a tuuti jegele ak sa yaay ci yërmande ak jàppale. Mais tey soxna Aïdara Karara, seetu yonent bi, soxna si Wally Ballago Seck, tey taxaw na taxaw Mama Diaga, taxaw na Papa Thione, taxaw na taxaw soxna Moumi Dani, barke Serigne Sall. Li may wax nag du anniversaire moo tax ma xew, parce que xam naa borom kër bu amee dara ndëgër laay tuuti soxnaam la wala yaayam. Barke alxuraan, damaa fekke lépp, parce que soxna Aïdara Karara nii rek mën a mel, seetu yonent bi la. Soxna Aïdara, man maak moom ñoo bokkoon benn koñ Caaroy boobu, Wally xamagu ko.
Mu ngi may dégg, barke laa ilaha illa huwa. Nii mu mel nii timit, bëgg yonent bi, bëri kersa, respecté boppam, maandu, nii la mos a mel ba mu nekkee xale di jàng. Barke alxuraan, moo ko sama benn doom mag ñoo bokkoon benn banc, benn école. Mais soxna nii la mos a mel, mosul changé. Du kuy ay milliards du ko changé, ay oto du ko changé, ay kër du ko changé, succès du ko changé. Te pourtant mënoon na wax ne man maay jabar Wally Ballago Seck, mais dafa doo ko génn muy gis muy def lenn. Boo demee kër gi sax, bu la nuyoo pare na ci jàmmante yow, jox la lekk, jox la naan. Booy dem mu yëkkati xaalis bari jox la. Barke Serigne Saliou. Moo tax keroog anniversaire bi ñu koy tëgg tagg ci yonent bi, man maa ngi toog taxaw bi filmé, mais mënumaa wax parce que xam naa kan mooy soxna Aïdara Karara. Seetu yonent bi pire la, ñu koy tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ma ne Wally Seck mooy bu tuddul Wally Seck, Waliyu la tudd. Wally Seck tuddul Wally Seck, Waliyu la tudd. Ba pare mooy xaritu Yàlla, xalilulaay, xaritu Yàlla. Xarit ba nag, ah, suñ yaakaar naa mbégte la am, Yàlla fay na ko kan muy sëtu yonent bi mu taxaw taxaw Mama Diaga, muy soxna Aïdara Karara, sëtu yonent bi, macha Allah, moo jàppale Wally Ballago Seck te ba tey ragalul, ba tey tiitul, ba tey lu mu bëgg a def def ko ginnaaw Yàlla. Soxna Aïdara, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, kenn du moom ci réew mi.
D'accord, ñu avancé tuuti, wax ci ñeneen ñi nga xam ni itam ay waykat lañu. Bëccëg gi wala sax au delà de 15 heures, 16 heures jàpp 18 heures, Momo Dieng moom Dakaaru Njaay, da nga koy nangu wala?
Non, du ma ko nangu. Xam nga moo tax? Dakar ñaar nit mënuñu ko moom. Peut-être am na ci wàll nag, nangul naa ko ne am na ci wàll, nangul naa ko ne am na ci wàll, mais waxoon naa leen. Waa déglu ma, Momo sama rakk la, Momo sama rakk la. Mu ngi yëngal, mu ngi yëngal, mu ngi yëngal bu baax a baax, dama koy nangul. Mais Ndakaaru kenn moo ko moom. Bu dee Momo Dieng wala keneen keneen am nañ fa, mais xam lañ am ay kayitu baay, ay kayit délivré, mais via kayit boo xam ne en fait pour Almadies rek, ah, titre foncier Wally Ballago Seck moo ko fa moom. Bu ñëwee, képp ku toogoon ci chaise da ngay jóg. Loolu Yàlla dogal na ko. Ku nekk xam ne 3 jours yi Almadies ni mel ci taximaan yi, demal def micro-trottoir taximaan yi, ci jaaykat yi, ah, nga xool ne jaaykatu café yi sax exemple, nga xam ne Wally Ballago Seck gëjën na fi nga xam ne moo di Almadies, moo leen mën aller retour. Loolu la Yàlla dogal. Momo Dieng mu ngi ci yoonam, mu ngi def lu nice, macha Allah, surtout li muy def Cap 21, macha Allah, maa ngi koy remercier di ko ñaanal jàmm. Mais nag ku nekk xam na kan mooy sa baay, ku nekk xam na kan mooy sa baay. Wally Ballago Seck showbiz mooy seen xalifa général, mooy seen caporal, mooy seen lépp. Moom ñoom xam nañ ko. Bu ñu toogoon ñu yee leen ba su ba bët set, ñu yee leen toog, xam ne Wally Seck mooy seen baay ci aller retour. Mais nag jéewul, nangul naa ko Momo Dieng li muy def, macha Allah, mais xam na boppam. Voilà.
Alors, y a aussi Sidi Diop, mi ngi waajal Zénith 29 juin. Sénégal yi nee na mën na ko, mënuñu ko, coow li xaw na bari. Wally def na Zénith, Pape Diouf def na Zénith, alors Sidi Diop war a dem. La moo tax Sénégal yi naan mënu ko feesal?
Man date boobu yëguma koon sax, benn date laa yëg.
Lu tax yëgoo ko?
Non, peut-être non. Man benn date laa yëg, man benn date laa yëg, muy le 28 juin ak Wally Ballago Seck fële ca Paris, France, Stuttgart. Benn date boobu la Sénégalais yi di yëg, benn date boobu la Europe di xaar. Diaspora bi xam nañ ne ku amul album, ay single, mënul dem diaspora bi. Kon benn date moo fi am, ki nga xam ne moo def album Sénégal, def album international, moo woote le 28 juin, muy Wally Ballago Seck, le centre du peuple, moo woote diaspora bi. Diaspora bi moom la ñuy xaar. Xam nga ne le 28.
Mais Idaly, Idaly, c'est quoi ton problème avec Sidi Diop?
Non, amul problème.
Lan mooy problème bi ak Sidi?
Date boobu yëguma ko.
29 juin, journal RTS sax dañ koy wax léegi.
Sérieusement, le 28 juin laa dégg ak Wally Ballago Seck fële ci Stuttgart. Moom la diaspora bi di xaar aussi tam, parce que xam ne diaspora bi liggéey ni mu mettee, yeewu fajar, guddee wàcc, liggéey say euro di ko yóbbul koo xam ne single la. Vraiment le 28 la ñuy xaar, ku nekk xam na ko. Déglu ma, koo xam ne amul album mënul béggal diaspora bi. Diaspora bi defuñu le centre du peuple, borom jaxate laa, ku nekk xam na ne moom la gars yi di xaar. Europe yëpp laa la waxoon, Asie, fu nekk moom la ñuy xaar le 28. Benn date moo am ci Europe, le 28 incha Allah, ak Wally Ballago Stuttgart, moom la ñuy xaar.
Idaly, le 29 am na. Idaly ñëw na. Fallou ñëw na. Oh, mais le 29 juin nag, Sidi Diop moo woote. Le 29 juin moo woote Zénith. Miin ngeen Zénith, dem ngeen fa, Pape Diouf dem na. Mais d'accord. Léegi jàpp ngeen ni moom, waa léegi jàpp ngeen ni moom mën na ko feesal?
Non, bu dee jàpp na ab date te yëguma date bi, ah, Yàlla mën na ko dimbale, incha Allah mu am réussite. Mais li ma xam daal, xam ko, diaspora bi benn date la ñuy xaar, muy date Wally Ballago Seck le 28 incha Allah fële ci Stuttgart. Moom laa dégg diaspora bi yëpp di xaar. Noonu rek laa dégg, dégguma beneen date. Bu dee dañoo jàpp beneen date nag, après bon, bu ñu paree le 28, bu dee dañoo jàpp beneen date boo xam ne dañu ko, ah, ñu fobeere rek, parce que sa patron nag bu ñëwee, boo ñëwee ci kër sa papa la ñu njëkk a tegal mu lekk ba pare. Bu lekkee pare, yow nga jël ñedd bi lii des lekk. Bu dee dafa beneen jàpp beneen date.
Bu ñu paree, gars yi jox ko weccet bi, am problème ah.
Loolu kenn mënu ci dara, parce que man bëggoon naa xam seen problème ak Sidi Diop, mais bon, nangu ci wax ko en fait. Léegi sa rak yëgoo na day dem Zénith?
Sérieux, yëguma ko. Su ma ko yëgoon nag, maa ngi ko ñaan.
D'accord. Léegi Idaly, da ngay suivre politique?
Politique, waaw.
Gis njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, ak dogal yi nga xam ne jël na ko, bi gën a bees moom mooy ci wàllu littoral bi, ña fa dëkkoon ñëpp, gis nga décret bi nga xam ne jël nañ ko pour ñu toxu wala sax ñu jël seeni bagage. Noo gisee mbir mi ni mel?
Waaw, xam nga, damay sant Yàlla, di ñaanal Bassirou Diomaye Faye. Sama mbokk la, sama lépp la, mais du kese doon mbokk sax, mais kuy doxal réew mi lañu wax, di ko ñaanal. Ñu ngi koy doog a jox réew mi, vraiment metti na, yan bi diis na, mais di ko ñaanal mook premier ministre Sonko, Yàlla dafa leen jàmm. Li ñuy liggéey ci Sénégal, Yàlla yombala leen ko. Te xam naa ne dañ changé Sénégal, parce que boo xoolee ni ñu tege rek, ñu may leen tuuti benn 3 ans, Sénégal dina changé, parce que ni ñu débuté baax na. Mais itam li nga wax noonu pour ñu def ko, loolu dama ci ànd ak ñoom, parce que kuy defar da ngay mel ni ku yàq. Yàlla buy defar day mel ni ku yàq, fekk mu ngi defar. Je comprendre nga? Kër gi tey boo ko doon defaraat, am na ay félicité, da nga koy toj carrément, gaa yëpp na yaa yàq, fekk da boo tabaxaatee ñu ne goonga. Kon li muy def dama ci ànd ak moom. Dégg naa lépp, décret yi mu teg ak yëpp, te loolu dama ci ànd ak moom, parce que loolu mooy defar am réew, parce que Sénégal dafa yàqu, dëkku tëb dal la, fu waaye tëb def lu la neex. Léegi nag dañ koy ligné ba mu normal. Ànd naa ak ñoom. Bu ma ànd ak ñoom, bu ñu defee benn erreur, damay taxaw ci internet bi wax ko, parce que man ànduma kenn, Sénégal laa àndal. Comprendre nga? Peuple bi laa àndal. Képp ku defar peuple bi, man dama ci ànd ak yow. Instant yi li ñu tegagum leer na nañ, dañeen may benn 3 ans, parce que yombul, xaalis amu fi, ñu liggéey, xaalis amu fi. Mais ñaata, waaw, ñaata at lañ dund boobu ba léegi Sénégal yàqu? 30 ans Sénégal yàqu na ko. 30 ans Macky Sall moo fi ñëw def fi li mu fi defar, defar àggul, mais bu ñëwee dañuy àggale. Comprendre nga? Nangu naa ko ñoom, dañu may 3 ans. Am réew du caaxaan, am réew du quartier. Voilà, du quartier, dañ leen may.
Alors dafa am fi yëkkati ay kàddu, c'est son di Mohamed Ndoye.
Pape Alé Niang, maa ngi koy nuyu à passage, suma nit la, nit ku baax la, nit ku ma fonk la. Xam na moo tax wax ko, man Idali du ma wax ci koo xam ne xaw ma la, du ma wax ci koo xam ne maîtriser wu ma la. Pape Alé Niang yàgg naa koo xam, ku ma xam-xam ne milieu bi ñi ma fi njëkk bëriwul. Kon xam naa kan mooy Pape Alé Niang. Bi mu papaam décédé Sicap Mbao sax, man dem naa. Kon kooku am na lu ñu sekk, comprendre nga? Daan te li ñuy déggante bëriwul. Ba bi mu nekkee Sébikotane, déggante nañ. Sama benn xarit bu fa nekkoon moo ma ne Pape Alé Niang maa ngoom ñoo bokk benn chambre. Kon xam nga kan mooy Pape Alé Niang. Mu bëgg réew mi nag, xeex lu nekk pour réew mi. Bu ko neexoon, bu doon koom-koom moo tax muy xeex, wala bu doon ndomb tànk, kon yaakaar naa Macky Sall soxna ko ba tàyyi, koromp na ko heure bu nekk, tegal nañ ko lu nekk, ay maletu xaalis, ndomb tànk bu nekk, mais mu ne leen dara ñoruma lu may Sénégal changé, dara ñoruma lu may Sénégal jëm ca kanam, ñu changé régime bi fu nekk, entre régime bu bees pour sama njaboot, pour doomu ëllëg, pour doomu Sénégal ëllëg am jàmm. Kon man amul lenn lu ma koy blâmer. Xeex na pour Sénégal, def na ko lu nekk pour Sénégal, te bu ko neexoon dem Europe tëdd wala leneen ak leneen, wala mu toog ci rukam, mais vrai patriote la. Patriote mooy koo xam ne seen réew moo la bëgg. Kon gisuma lenn loo xam ne mën nañu ko dal ci kawam. Te li ñu ko jox itam muy RTS, da koo mérito, parce que wax dëgg Yàlla ci loolu lay yëngu. Kon nag ci nit ki li muy yëngu nga ko mën a nommer ndombo tànk. Kon dama koy ñaanal ci barke alxuraan, RTS bi mu yor, Yàlla na Yàlla suñu borom defal ko ñi fi jaar yëpp, moom mu gën ci barke alxuraan karim, ci barke leeru alxuraan, parce que nit ku baax la, parce que xam naa ko. Ñoo dëkkoon Sicap Mbao, li ma lay wax ni, ñoo dëkkoon Sicap Mbao, dëju papaam demoon na. Kon xam naa kan mooy Pape Alé Niang. Nit ku baax la, nit ku bëgg réewam la, nit ku dëggu la. Non, Mohamed Ndoye souvent dama koy ziar moom itam, suñu frère la, suñu collègue la, mais souvent day juum. Waaw, xam la moo tax du c'est la première fois mu wax li. Gis naa yeneen affaire, attaqué woon na ba fi attaqué woon sax ñi nga xam moom ñoom lay liggéeyal, muy journaliste yi. Ku nekk xamoon na ko, ñu roog groupe di wax lu nekk. Il se comprendre nga ba Mohamed Ndoye moom day juum, parce que du ma ne soxor la, du ma ne en fait dafa xamul wala leen wala en tout cas dafay juum su bëree bëri. Li mu wax Pape Alé Niang du yoon. Day xool moom bu ñu ko waxoon, moom nag na xoolaat boppam bu baax. Leen li lu liggéey professionnel, nit ki boo nekkee ci milieu di liggéey, da nga war a xam ay kaddu yi nga génne pour jëme ko, parce que Pape Alé Niang dafa am ay njaboot, dafa am ay doom yu ndaw, comprendre nga? Kon booy wax ci moom nawloo ma ko, loolu dafa garaaw. Nit koo nawloowul, loolu dafa garaaw. Toog ba di nawloo ma ko te moom tëxul waxu la tiw la, dañ ko nommé, dañ ko mën a nommé wala leneen, kon waroo ko wax yenn yi. Mohamed dama koy roof baaraamu tuuma, moom day juum souvent lu bëri, comprendre nga? Li muy def loolu man ànduma ci ak moom tey, parce que na xool bu ñu ko defoon moom ay waajuram la lay demee wala leneen, parce que nit ki looy wax ci moom na nekk lu rafet. Dëkk bi àdduna dafa jeex ba pare.
Kenn xamul kañ la. Comprendre nga? Nañ bàyyi tooñ te ñuy wax lu ñuy wax ñu maîtriser ko. Man doo ma invité bëgg buzz, bëgg buzz, bëgg toj nga fi Idaly, toj nga fi démb ba tax ma ko wax loo xam ne maîtriser wu ma ko. Man Wally Seck may wax ci moom, barke alxuraan, loo ma laajee loo xam ne moom ma ne yëguguma laa koy wax wala xamaguma. Mais parce que bëgg buzz wala bëgg yaa fi nekk ñu ne dagg def TikTok bu mu tax ngay ak attaqué nit di ko wax loo xam ne yow maîtriser wu ko pour buzz, c'est pas normal. Mohamed dama koy tut baaraamu tuuma, li muy def du yoon te du benn yoon moo koy mu tax mu def ko, du ñaari yoon moo tax mu def ko, yàgg na ko def. Na bàyyi li muy def, na réglé. Mohamed na réglé, sama frère la rek, mais na réglé. Xam na bu baax dañoo rusante, mais na réglé. Bu toog rek plateau mu xam li muy def wala mu xam li muy wax ay nit. Fan doon na fi ŋàññ ay Ousmane Sonko affaire yooyu, comprendre nga? Na réglé, bëgg bës na tax a def leen li Mohamed, voilà.
D'accord. Idaly, fi ñuy jeexalee, wax nga sànq ci góor ñi, jigéen ñi, pour yow kan moo teg tànk ci woykat yi?
Pour l'instant Titi, parce que dama koy suivre, gis li muy liggéey, di déggante ak manager am, yor manager bu baax Alain, barki Serigne Saliou, mu nekk ci ruqam di liggéey lu garaaw. Affaire du chaque jour nga génn wala chaque jour nga def ay soirée tax yaa ngi toj, déedéet. Du soirée chaque jour yaa ngi toj de, da ngay liggéey qualité.
Mais borom raaye la.
Kan la? Kan la? Kan la?
La reine du Jolof Band quand même.
Waaw.
Indi na fi raaye. Non, Idaly nag, franchement, ne me dis pas que yëgoo
Raay, mais raay fu mu jógee?
Yëgoo raay yi nga xam ne jox nañ ko Viviane Chidid. Sénégal yëpp gis ko. Idaly tamit nag, boo ko gisul mënu ma fi ñëw di la rappeler waat.
Gis naa ko, mais fan la jógee laa la.
Soit par exemple la nga ne Titi moom mooy sa woykat.
Titi, man faraluma Titi, du ma déggante ak moom. Alain laay dégganteel souvent te rarement, barke Serigne Saliou. Mais est-ce que xam nga raay yooyu Titi jël na ko 2009? Titi moo ko njëkk a jël 2009 te wanewu ko, waxewu ko. Est-ce que comprendre nga? Léegi c'est que internet moo bëri léegi rek mooy loolu, mais Titi jël ko 2009 te instant raay yooyu États-Unis lañ koy joxee, mais yoonu États-Unis nekku ci, yoonu waa États-Unis nekku ci. Ki koy joxe benn Camerounais la bu nekk États-Unis moo koy joxe, moo koy def, moo def raay yi. Bii mooy neuvième édition bu muy def. Titi jël na ko deux fois. Est-ce que comprendre nga? Kon gars yi bu ñu nax sénégalais yi naan état andi benn raay naan États-Unis laa ko jëlee, waa États-Unis ñoo ma ko jox musicien. Non, non, benn américain moo koy organiser foofu. Mu ne nga nekk États-Unis yow organiser benn affaire, woo quelques artistes africains, jox leen benn raaya. Loolu yo bokkul ak dara ak musique, bokkul ak dara ak musique Amérique. Xam nga souvent dañuy wax xalaan Amérique lañ ma ko jox, waa États-Unis ñoo ma ko jox. Déedéet, waa États-Unis joxuñu la ko. Waa États-Unis 15 consigne de musique ba lay jox yenn yi, eggoo fi ñoom fenn ba lay jox yenn raaya yi, mais ki la ko jox doomu africain la. Mais gars yi nañ bàyyi xel di lëndëmal gars yi, nañu joxe lu leer, teg leer ci taawal bi. Suñu nee Wally Ballago Seck dafa génne benn album international, nañ ne en fait bu génnee nañ ko nañ teg ci taal bi wax dëgg. Loolu laa gëm. Mais di naxasaale sénégalais yi, man boo ko dóoree question boobu daf maa mbéj, maanaam daf maa mbéj mooy nangul question bi génn da leer. Comprendre nga? Man sama sœur la, non non, mais dama bëgg toujours lu ñu wax ñu teg leer ci taawal bi. Moom awma même ban problème, ku ma naw la, ku ma bëgg la, barke Sëñ Tuubaa. Damay dem soirée ma koy cons, sama ni dañ koo bëgg, mais nañ teg lu leer ci taawal bi. En tant que journaliste wala en tant que booy génnee xibaar bu weex, na nga jox askan wi, fans yi, lu leer naññ pour bu ëllëgee duñ mën a gëlëm. Est-ce que comprendre nga? Mais ne jóge benn jële benn raay États-Unis, ñëw benn boucher bu nekk États-Unis jox la ko, nga ne waa États-Unis ñoo ma ko jox. Non, na leer. Boucher moo la ko jox di vivre États-Unis, exemple. Est-ce que comprendre nga? Wala benn Malick Naar mu nekk Sénégal, mu nekk États-Unis moo la jox raaya bi, mais bul ne États-Unis musique waa États-Unis ñoo ma jox raaya bi. Non, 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 sama gars yi nañ bàyyi li ñuy def, bu ñu naxante. Da nga demoon États-Unis nag jëli ko, mais wax ña la ko jox ñan la, ban label la ak fan ak fan la, na leer. Voilà.
Merci beaucoup Idaly. Gis naa la ci benn vidéo ngay àtte sëñ Bada. Lan moo nekkoon problème bi?
Waaw, sëñ Bada nag moom dama kaa yërëm wax dëgg yàlla, parce que dañ koy dóor te dóor dafa metti. Waaw, vraiment dañ koy dëkk dóor fan yëpp, te xëy na saaga yi mu doon saaga ci internet bi. Voilà, warul saaga, mosuma ci ànd ak moom, ak taf photo jàmbur di wax lu bon, te moom Sénégal la nekk. Adamo yàgg na ko wax ne ko yow waroo wax yéen yi parce que Sénégal nga nekk. Comprendre nga? Te viom dafa metti parce que dafa amoon benn cas bu mu nekkoon, jóge fa ñëw ci le centre du peuple, borom dëkk bi. Te borom dëkk bi ku nekk xam ne ne boo fa ñëwee di nga fa gis doomu aadama bu nekk, di nga fa gis junne, di nga fa gis nëxóor, di nga fa gis ku nekk.
Yéen bu ñëw rek ngeen dalal ko yéen tamit.
Non, parce que xam la moo tax du ñëw kuñ dalal ko, xam la moo tax ki ñuy àndal Wally Seck tuddul Wally Seck, Wally la tudd, dënnam dafa yaatu te Baye Fall la, Cheikh Rafa rek la gëm. Ni nga gis Wally, Cheikh Rafa rek la gëm. Nen dënnu góor day yaatu, dënnam dafa yaatu ba du xool ku ko wax lu bon. Wally amul noonu, xamul noonam. Ñun ñoo koy wutal noonu naan Wally kii da koo bañ, mais moom gëmul ne kooku bañ na ko. Day jëpp ne même ku koy saaga day jàpp ne kooku daa jum di ko saaga. Bu ñëwee da koy tafal ci dënnam, wax ak moom, jox alalam, jox ko, wan ko ne àdduna nii la. Wally noonu la mel. Moo tax duñu ñun dañuy yaatal ku ñëw bokk, parce que Wally ñëpp a ko bokk. Wally mu àdduna la.
Moom du jàpp net ngir kenn, mais ki koy saaga wala koy def lu bon, kooku la mën a jël alalam di ko jox, parce que jaamu Yàlla la. Wally nekkal jaamu Yàlla rek. Voilà.
Mais Idaly, bëggoon naa xam itam, gis naa benn vidéo laa la dugal ko direct, ñi jaar ci yow dafa bari. Mën nga ma limal tey ñaata nit ñoo jaar ci yow ba samp tey entreprise di ko doxal ci ñu ma xam man wala?
Non, du ma lim tur, du ma lim tur, damay, non, du ma limee tur, du ma limee tur. Baron maa ngi koy nuyu au passage, ndeysaan, borom sama xarit bi. Voilà, borom baax la. Mais tey loolu dama ci sant Yàlla, parce que tey dugg naa tey wax ko keroog, ma ne ñaale la ko wax, ma dugg ne journaliste kay su ma ci génne woon ñu jaar ci man, ñi ma formé, ñi ma fekk nekkuñu dara, ma def leen dara, bu dee 100, xamal ne 90 yëpp dama di génn ci man lañ jaar. Mais loolu sant Yàlla la, muy caméraman, muy journaliste, muy présentatrice, muy monteur. Tey soo nee groupe bi tey ñu bëri jaar nañ ci man, ku nekk xam na ko, laal la xam ne ñu bari. Comprendre nga yow mi encore noonu. Mais loolu dama koy sant Yàlla parce que man formateur la.
Mais mujjantal gi du neex.
Voilà, du neex, waaw, mais àdduna noonu la. Àdduna noonu la. Souvent ki ngay njëkk, ki ngay gën a dimbale ci àdduna moo lay gën a wor, moo lay gën a def noonu, mooy gën a wax ci yow lu bon. Mais dañ koy sant Yàlla, comme yonent bi Seydina Muhammad. Yonent yi bëri woon nañ trop, mais loolu moom mooy ndomba wan ci yonent yi. Kon li mu liggéeyal Yàlla la, dañ ko doon def ay mbokkam, ñu koy def lu bon, di ko wax lu bon, di ko sotti lu bon, te teewul tey mu koy muñ. Mais dañuy sant Yàlla, tey ñi jaar ci man ci presse bi kenn xamul nu mu toll. Mën naa ne mën na 100 personnes boo doon génne tey, mais damay sant Yàlla, du ma lim seen tur. Mais ba léegi nag ñu bëri ñu ngi amante ak man jàmm. Wax dëgg Yàlla, donte en fait ay affaire, ay problème mënul ñàkk, mais ñeen ñëpp laa yéene jàmm. Du sax presse bi yëpp kese. Tey ci àdduna fii ba showbiz bi nekk nii, ñëpp ñuy dégg tey ci àdduna tey, ba ci seetkat yi ak sëriñ yu bëri maa teg loxo. Man maa nekk koo xam ne fëgg, astafurlah, may fëgg sama dënn sax du yoon, mais man maa nekk koo xam ne ku ma teg loxo Yàlla.
Mais nag laa in zakartum la azidannakum, da ngay sant Yàlla, Yàlla dolli la, am nga droit fëgg sa dënn.
Waaw, bëgguma en fait, mais tey ñi jaar ci man, muy ay seetkat, ay voyante, ay sëriñ, ma teg leen loxo ba dara dul dara, kenn xamul nu mu toll. Ginnaaw Yàlla maa leen njëkk a dékk micro, wane leen ba àdduna xam leen travers sama statut. Ku nekk xam ne dafa riche, ku nekk xam ne sama statut li muy, ku nekk xam ne lu ma ci laalee benn nit mooy loolu. Ñi ma teg loxo dafa bari, mais dama ci sant Yàlla. Tey di nga dégg Sénégal fii ñu bëri ñu ñuy wax tey fu nekk, ñuy dem fu nekk tey ci ma sama loxo lañ jaar. Muy artiste, muy seetkat, muy comédien wala keneen, amul ku xamul Idaly ci àdduna. Mais dama koy sant Yàlla, man ab Baay Faal laa rek, ab formateur laa, koo xam ne ku ñëw ma jël li ma yor jox la nga dem ci barke Alxuraan karim. Billaahi wallaahi, ku ma teg loxo nga dem. Du sama ndam nag, ndamu Yàlla suñu borom la ak Serigne Saliou bi ma, ak Serigne Saliou bi nga xam ne moo ma ñaanal, ak sama ñaari waajur, seen barke kese. Aw ma dara, taxuma dara, mais ku ma laal nga dem, Yàlla moo ko def.
Merci Idaly.
Kontaan na Alburax, di la kontaane bu baax a baax, di bég ci yow vraiment, di la ñaanal jàmm.
Ça a été vraiment un plaisir, Idaly.
Vraiment yow, walaay walaay, gëj nañu toog te yow sama nit nga, moo tax ba us, voilà, da ngaa sànce, macha Allah, moo tax ba da ngaa sànce, moo tax ma xam ne fi ma ñëw sàncekat moo ma jël, moo tax man tam ma def lii ma def. Ku nekk xam na ne macha Allah, wax dëgg Yàlla, du li nga toog moo tax ma koy wax. Yow maa ngi sax dañoo joxante cër, dañoo rusante. Ku nekk xam na ne milieu bi nga nekk mosoo cee def dara lu ñaan ak cam. Barke Serigne Saliou, Yàlla ma tiima. Wax dëgg Yàlla, ku yaru nga, ku respecté sa liggéey nga, ku ko mon aussi tam nga, ku ko mon ni ñu koy defee traité, macha Allah. Doo journaliste boo xam ne da ngay jàpp jàll boor wala ngay respect nit wala ngay, te teewul say question da nga koy joxe fi nga ko war a joxe, te du doo merloo benn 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 invité, te teewul say question da nga koy jox point par point, te ku ko xool xam ne kii professionnel la, te loolu dafa am solo. Alburax, di la ñaanal ci barke Alxuraan, li nga bëgg ci média yal na la ko Yàlla jox ci barke Serigne Saliou, ci barke Serigne Béthio mi ñu bokk, ci barke laa ilaha illa huwa, ci barke Alxuraan. Maa ngi lay ñaanal jàmm sans limite ca kaw ca kanam. Di ñaanal aussi sëñ Fallou moom, macha Allah, moom ku ma sopp la, parce que sama lépp sëñ Fallou la. Ba may doog di studio, sama studio sëñ Fallou laa ci defoon. Ñu bokk nekk caare xam nañ ma. Kon kii kenn du moom. Maa ngi koy ñaanal ci barke Alxuraan, di ñaanal sans limite yëpp, di ñaanal Basiru, waaw, naaru daan, maa ngi koy ñaanal bu baax, borom Louga. Ah, moom saa yu ñëw Louga damay andi ay bëy. Ah, mooy loolu. Maa ngi koy ñaanal gaa yëpp, di ñaanal sans limite yëpp, di ñaanal Yankooba vraiment aussi tam. Yankooba nag xam naa ko bu baax, ku gëm boppam ba muy nekk fii, man ak moom la ak Babacar Diaspora. Kon bu sampee lii tey, barke Serigne Saliou, lii du dara. Sans limite dañ koy dégg ci àdduna bi ci kattanu Yàlla. Fi ñuy dégg télé yu mag yi, dama romb en fait ay TFM ak yeneen, fi ñuy dégg télé yu mag ci àdduna dañ fa dégg sans limite, parce que Yankooba gëm na boppam. Jeex na këng muy daan. Ok.
Merci.
May sant tuuti rek koo xam ne day kenn ci man, muy Sacha, Sacha Beauté International, parce que nit ki nag ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Sacha Beauté International nekk fële ci Pikine, Ku nekk xam na te macha Allah, internet bi mu ngi koy toj fan yi. Muy sama doom, sama doomu bopp, koo xam ne Waly moo ñu boole, koo xam ne Serigne Saliou moo ñu boole. Dinaa def tout ngeen xamante, parce que kooku bëgg naa nit ku baax xam ko. Kon Sacha, di la ñaanal jàmm. Sénégalais yi, ñaanal leen ma Sacha mu Serigne Saliou, Sacha beauté international, mu am jàmm ci barke Serigne Saliou. Gërëm ñëpp, sant ñëpp. Aussi joyeux anniversaire sama benn xarit boo xam ne Aline, borom Caaroy, borom Sika Mbaaw, maa ngi koy ñaanal joyeux anniversaire Aline, ah police bu mag bi, gendarme bu mag bi, maa ngi koy ñaanal bu baax, di ko ñaanal jàmm ci barke Seydina Mouhamed. Yàlla defal ko jàmm, mu dund ay at ci barke alxuraani kan bi. Ñaanal ñëpp jàmm, yal na Sénégal am jàmm. Merci beaucoup.
Merci beaucoup Idali Sène, càmmiñal Mame Diarra Bousso, comme ni ko Wally Ballago Seck wooyee. Moom nag la ñu dalaloon tey fii ci Sans Limites TV. Amoon mbégte lool itam partagé ak moom waxtaan ak moom itam ci milieu showbiz bi lee, musique bi ni mu demee ci côté Wally Ballago Seck, Momo Dieng ak itam Sidi Diop ak yeneen artistes. Ñuy gërëm bu baax ñi nga xam ne ñoo toogoon doon seetaan, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Merci à ki ma solol. Dinaa joxe numéro bi léegi ci kanam, incha Allahu rabbi. Dem leen seeti ko, mi ngi fii nga xam ne moom mooy ci marché Sëñ Fallou. Bu ngeen fa demee, incha Allahu rabbi, mu ñawal leen lu doy waar. Ma koy gërëm bu baax, c'est mon styliste. Merci aussi à Diva Saliou Deco. Moom nag ma nga ca Cité Aline Sow, jàkkaarloog pharmacie Barham. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg chambre à coucher, bëgg itam tout ce qui est déco, contact leen gaaw ki nga xam ne moom mooy Diva Saliou Déco. Moom nag ma nga foofee nga xam ne moom mooy ca Cité Aline Sow, jàkkaarloog pharmacie Barham Niass. Ba ñuy def inauguration bi, Idaali yaa nga fa woon ak itam ki nga xam ne moom mooy Paco Banaya. Oui, tout à fait. Alors Diva Saliou, ñu ngi lay nuyu bu baax, sama yaay ji. Yàlla jàmmal la, Yàlla bàyyi la ak njaboot gi ci barkeb Serigne Saliou. Ñu ngi nuyu ñëpp. Merci aussi à Sëñ Fallou mu Serigne Babacar Kaboro, sama xarit bi. Maa ngi lay bëggee bu baax. Yaa gën, yaa mën, yaa ëpp doole.